Jërë ngeen jëf. Njëkk a fecc taxatu mu jëb géew. 21 candidat yi jàll ci parrainage gi, L'Observateur nee nañu dese na leen weneen tëbin. Ubbil yéenekaay bi. Ñoom candidat yooyee am na yeneen mbir yu ñu war a càmbar ci ñoom laata ñuy bokk ci liste définitive bu candidat yi war a bokk ci présidentielle yi 2024 yi. Bokk na ci casier judiciaire bu set wecc, bokk na ci sañ-sañu investigation bu Conseil constitutionnel am ci ñoom, bokk na ci quitus fiscal buy wane ne amaluñu réew mi benn ab lempo. Ci candidat yi ñuy jàpp ne dañoo amal réew mi xaalis, kenn ca ñoom di Karim Wade ak alamaanu 138 milliards yi ñu koy toppee ak la ca yoon wax. L'Observateur mi ngi ciy waxtaan ak Isiris Serigne Thiam di enseignant chercheur nañu ci xët mu njëkk suur soit fay alamaan gi moom mënut a ñàkk, exigence fiscale. Te it Conseil constitutionnel mën naa sàkko ci candidat yi bëgg a bokk ci présidentielle 2024 yi ñu indil ko ay quitus fiscal. Candidat yi bëggoon a bokk te ñu tëyi leen ci parrainage yi, la Sénégal mi ngi wax ne am na ñenn ci ñoom ñu fas yéene porte plainte Conseil constitutionnel. Enquête dina kay nañu li ñu koy tuumal mooy nee nañu dafa sàkkal pexe seeni parrain, ñi leen parrainé te ñu ne leen seeni tur nekkul ci fichier électoral bi. Loolee mooy li leen jaaxal, mooy li leen ëlëm. Nee nañu ne Conseil constitutionnel càmbaraat yëf yi, xoolaat rëq-rëq yi cam lijjanti ko laata bay di way mbuus. Ñi nga xam ne ñoom la ñu génnee gëm ci yëf yi, ñenn ci ñoom di Aminata Touré, Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany. Le Témoin mi ngi laaj est-ce que ñoom ñett duñu booloo boole seen doole taxalub alliance ngir dem fare ji akub candidat jàppale ko. Tribune nañu ci ñooñee ñu rëkkale am na ci ñoo xam ne ki war a doon cinquième président de la République buy falu ñoo koy fal. Journal La Mandat gis ne jamono ji ubbil nañu buntu bi Amadou Ba, xàllal ko yoon wi ngir mu gagné élection yi doon président de la République. Li tax yéenekaay bi nee nañu mooy ñi ñu tuddee opposition radicale, mu di opposant yu metti yi ci réew mi, ñoom ñëpp la sages yu Conseil constitutionnel jatang jéng leen ceene leen ba mënunoo buuse. Public yéenekaay xëye ak cooxe gu mu seetlu ci waa Benno Bokk Yaakaar. Mi ngi ñuy wax ne Aly Ngouille Ndiaye dem na yoona, Moustapha Diop kenn xamagul ban tànk lay taxawee. Ci jamono jooju Habib Sy ñëw na taxaw taxawaayu plan B bu Ousmane Sonko. Moo waral yéenekaay bi dañuy wax ne waa Benno Bokk Yaakaar bu ñu deful ndànk diwaanu Louga dana leen rëcc. Leneen li leen nar a yàqal ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle 2024 yi mi ngi ci Walf Quotidien, ne ñu bari ñu bokkoon ci Benno génn nañu fa, samp seenum dënd doon ay candidat, ku ci mel ne Mame Boye Diao, ku ci mel ne Aly Ngouille Ndiaye, ku ci mel ne Mahammed Boun Abdallah Dionne. Thierno Cissé di candidat bi yóbbu woon ca Conseil constitutionnel liste 10 faux député ak ñett ngir ñu parrainé ko. L'Observateur nee nañu tey ji ci la war a jano ak juge bi. Ab bataille judiciaire source mi ngi ñuy wax ne ku yóbbu séntu ko ci dogal bi état bu Sénégal bëgg a jël jëm ci ay vol domestique yu Air Sénégal yu war di départ ci aéroport Léopold Sédar Senghor. Li ko waral, yéenekaay bi nee nañu mooy su amee suñum réew Sénégal dafay xëtt protocole bi mu signé woon diggam ak Glace. Direct News mel ne ku naan ñu ndax foofee sax danañu fa yegg. Li tax yéenekaay bi nee nañu mooy ci aéroport Léopold Sédar Senghor matériel ba nee na mes ni menteng ba tax départ loo fab avion baa nga di ko fa teerloo du doon lu yomb. Ginnaaw jaww ji ñu wax ci géej gi. Ab dossier le journal Bés Bi Le Jour xëy tey ji ci wàllu kaaraange gi war ci géej gi, mu di sécurité maritime. Lii quotidien moom ay xibaar la xëy ci autoroute à péage bi. Mi ngi ñuy wax ne at mu Yàlla sàkk dinañu nemmee ko ci kaw autoroute à péage bi lu toll ci 10,002 ci wata yuy paan ak lu toll ci 1000 accident yu am ci kaw péage bi. Ci kaw loolu ca la ñuy delloo ci L'Observateur xooli gëstu bi mu xëyee ci jigéen ñi Yàlla nattoo ay jëkkër yuy màndi. Ubbil yéenekaay bi, témoignage yi mu fa dajale bu gën a garaaw sa morom nga ne bii la. Témoignage bi L'Observateur fësal ci xëtam mu njëkk mooy bu femme bi leen wax ne jëkkëram su màndee dafay taxaw di yuuxu, nit ñi wër ko, mu naan daf ma bëgg a sàkku.
Jërëjëf Mamadou Mouhamad. Kooku waroon na dajeek jigéenum nga yéen ba muur scotch rek daal di topp gémmiñ ga. Xibaar yi, mbokk yi, bokkoon na ci réaction bu secrétariat général bu SYNPICS GFM. Njiit la Alimou Ba rafetluwul benn yoon ay saaga, ay artu yu boom bakkan ak yeneen jëmee ci Babacar Fall, directeur rédaction bu RFM, ginnaaw jàngat bu mu def démb ci xibaaru bëccëg gi. SYNPICS GFM ñaawlu ko ba fa ñaawlu yom, di artu kilifa yi ci doxalin yu ni mel ci réewum état de droit. SYNPICS national bu Sénégal it ñaawlu ko, ànd caak waa CAP, coordination des associations de presse. Ñoom ñëpp boole ca manifester seen soutien Babacar Fall, di sàkku ci kilifa yi jël matuwaay yi war ngir kaaraangeem, waaye it di sàkku ci moom yóbbu yëf yi ci yoon. Forum civil, Amnesty International, noonee la ñu gisee na sëñ Fall yóbbu mbir yi ci yoon. Fësal nañu seen ak njàppale jëmee ci moom. Leneen ci xibaar, 34 yu nu kale ci parrainage gi ñoo yëglu seen ak mbootaay ci conférence de presse démb. Benn seen yaakaar gu tas ci doxalinu kuréel gi yoroon contrôle gi, waaye ñoom jàpp nu ne yëf yi fa nu ko jaarale fa war a am nay rëq-rëq ca ku moywul ci seen gis-gis. Bu keroogee élection yi, 100 yoo jël ci Sénégalais yi, 12 du nu mën a bokk ci jongantey 25 février, maanaam ci bokk bëccëgu sànnim xob ma. Loolu kon ci gàttal nanu gis ne daal yëf yi warees na ko xoolaat, am nay jubbanti yu ci war.
Animateur polyvalent it naka noonu, ñoom dañoo gis ne ay jubbanti lu war la. 800 ci ñoom, ñu fàttali ne ñooy ñi gérer case des tout-petits yi, dañoo sumb nag ak xiifal démb di ñaawlu lañ leen dugaloon ci formation bu leen mënoon a may ak dugg ci fonction publique bi. Ca formation boobee, ba ñu tàmbalee rek lañ ko daal di dakkal ca waxuñ leen lu ko waral. Loolu gis nañ ne daal ak tas yaakaar la ci it faw kilifa yi indi ci ak jubbanti. Fatick la ñu amal ndaje mi, Fatick ba président Sall fekk baax, nee nañu ngir xëy na du ñàkk mu dégg seen woote wallu boobee wala kenn ku ko jege dégg ko yegge ko ko. Abdou Thiam moo nekkoon ci technique bi. Na ci 34 ñu nu kale ci élection yi nu dëgmal, ñoom ñëpp maase ànd nag njortal administration bi ne daal dafa am lu daal di jubul ci nanu doxale ca loolee. Bu nu ko topp ba topp, dina am yeneen i njeexite ci 100 sénégalais yu jël 12 du nu wote. Loolu kon ci gàttal mooy danoo jàpp ne kale gi jaarul ci yoon. Animateur polyvalent yi di yëglu ñoom grève xiifal, 800 ci ñoom yu doon gérer case des tout-petits ba ñu defaloon leen formation bu nu ca jógee, njeexite gi du woon leen lu may yëraat seen aw nekkin, ñu dakkal formation bi ca waxuñu leen lu ko waral. Loolu moo waral ñoom it seen ak yëglu. IPRES moom, 1400 yu tegal yu bénéficiaire di allocataire le PCA kër ga dogal ak yokkute ñeel seeni pension, 100 yu jël 10 ya ci wàllu kon à la traite gi. Ci technique bi Abdou Thiam.
Assane Gueye.
Digital géeg may sa mbay, ay saaga, ay artu, ay menace de mort, lu ne Babacar Fall dégg ko démb ginnaaw ak njàngat ci xibaaru bëccëg gi. Loolu nag banqaasab SYNPICS gi fare Groupe Futurs Médias ñaawlu na ko ba fa ñaawlu yam, sàkku ci kilifa yi ñu taxawee ca nawar na ñoom it dàqunu xalaatu kalaameek jaarale mbir yi foo war ci wàllu yoon. Secrétaire général bu SYNPICS GFM lañu ci àndal, Mouhamed Ali Mouba ak Serigne Saliou Seck.
Ñu ngi koy mettitlu bu baax a baax, ndaxte man lu ma jàpp, ñun ñëpp lu ñu jàpp en tant que taskat xibaar, Sénégal waroon na romb ci moment boo xamante ni journaliste su defee liggéeyam, ñu koy harceler, ñu koy saaga, ñu koy won loo xamante ni daanaka ci ay réewu dictature wala réew yoo xamante ni autoritarisme moo fa nekk. Loolu la ñuy gis li foofu. Babacar Fall bind na commentaire, am na droit def commentaire. Ku nekk xam na journaliste am na droit def commentaire. Ku nekk xam na journaliste am na droit def analyse. Ku nekk xam na journaliste am na droit jox xalaatam ci actualité bi. Te loolu la def Babacar Fall. C'est pas nouveau ki muy def li nu mel, depuis des années ñu koy def. Donc tey jii bi mu defee son commentaire, ñi bëri kontaanuñu ci lu ñu njort ci côté pouvoir bi, mais nañu nangu ni xalaatam la. Saagawul kenn, dóorul kenn, deful kenn dara, c'est son métier. Mais malheureusement, depuis que commentaire bi ñu ko diffusé midi, ñu koy saaga, di ko harceler. Ku nekk gis na li nu mel ci réseaux sociaux yi, ñu koy woo sur son portable di ko wax lu ne. Ñun en tant que journaliste d'abord très attaché à la liberté d'expression, ku nekk xam na li nu mel, du ñu nangu li nu mel. Léegi nag ñu ngi interpeller d'abord la première personnalité de ce pays, le président de la République, mu wax nit ñi, mu rappeler les gens à l'ordre, ndaxte moom mooy le gardien de la Constitution. La liberté d'expression, c'est fondamental dans un état de droit. Chaque fois dañuy bàkkee Sénégal réew boo xamante ni réew de droit, kon mënuñu nangu ñuy harceler des journalistes, et c'est même malheureux ku ñu yegg si ci lu mel.
Mohamed Ali Mouba, secrétaire général SYNPICS Groupe Futurs Médias. Lu jëm ci wàllu saago yooyu ba tey ak ay artu jëmee ci Babacar Fall, mbooleem association kër ak tasar xibaar yi, muy waa SYNPICS national di CAP, coordination des associations de presse, ñoom ñëpp manifester seen ak njàppale ak soutien Babacar Fall, directeur rédaction bu RFM, di sàkku it ci kilifa yi ñu jël matuwaay yi war yëpp ngir wàllug protection am di karange moom Babacar Fall. Ñu des ak fànn woowee ak réaction bu Forum civil, Amnesty International naka noonu. Ñoom ñaari mbootaay ak yelleef doomu aadama yëpp ñaawlu ba fa ñaawlu yem saaga ak artu yi jëmee ci moom Babacar Fall, directeur bu rédaction bu RFM, di sàkku ci moom sax Babacar mu kalaame yëf yi ci kanamu yoon. Ñu des ak wàllu yoon ak benn garde pénitentiaire ca maison d'arrêt di kon kaso ba ca Ziguinchor bu nu daal di def garde à vue jamono yi ca commissariat police diwaan ga lañu ko toppee. Njortal ko ko daal mooy ak mitital jëm ci ku nu teewoon foofu ne prisonnier, ab mineur la bu nu toppee wàllu viol di sifaate. Ci xibaar yoo xamante ni des na dëggal geeg enquête bu du ñàkk xëy na police ubbi ko ca ginnaaw garde à vue gi, mooy daal dañu koy di njortal moom garde pénitentiaire boobee ay métital jëm ci gone gi ginnaaw bi ak réeroo amee seen diggante, mu woo ko ca poste de garde ba, pini ko, jël weñ yeew tànk yaak yeneen, xëpp ndox, dóor raakool ak yu ni mel. Ci gàttal moom lañu ko toppee ba waral enquête bi ci kanamu commissaire Malick Dieng bu diwaanu Ziguinchor ak ay nitam. RFM 8h04.
Ak RFM
Kumpa jeex na.
Meruk 34 ñu nu kale daal di kon recalé ci parrainage gi ngir présidentielle 2024. Démb nag ñu doon janook taskatu xibaar yi, ñoom benn dañoo gis ne dafa am ay rëq-rëq yu bari ci fichier électoral bi, mooy kàggu muy def mbindum lu jëm ci wàlluk aji wote yi. Ca it nee nañ kenn du ca responsable, kenn du ca njàkk, mooy état Sénégal. Ñu teewlu ci Roqay Samb mi teewe woon seen conférence de presse.
Collectif bi ëmb candidat yi ngi teree jàll ci parrainage bi defub dànk ngir rek ñaawlu li nga xam ne moom la ñuy dippee ay njuuj njaaj ci bile parrainage, tax sax ñuy xamle ni dañuy porter plainte nguur gu Sénégal.
Dañuy porte plainte Conseil constitutionnel, porte plainte ministre de l'Intérieur, porte plainte directeur général des sélections, porte plainte DAF. Ndax li tax dañoo sàcc suñuy électeurs, dañoo sàcc suñuy parrainage, parce que sàcc ay parrainage mën na passé. Yow li la jébbal, ban la koy jébbal? Ban maa ngi toog, greffier mi ngi toog, ñeenti collaborateurs yépp ñu ngi toog, ñu capturer suñuy données ci biir ordinateur bi, jox ñu kale bi, ñu def sele. Bi ñu ñëwaatee, lan la ñuy wax? Am ngeen 15 000 yoo xamante ne nekkul ci fiche électorale bi. Sama soxna nee na ma parrainé lu la, sama baay sëñ Bara Doli nga xam moom parrainé ak sëñ Idaly Mbacke nee na ma parrainé lu la. Léegi loolu loo ko mën a jàppe? Kon jàpp naa ni lii bu gis nga Sénégalais buñ si jógul mooy hold-up électoral la Macky Sall préparé pour toogaat fii pour gën a toroxal askanu Sénégal Touba.
Aïda Mbodj di xamle ni li waral li ni mel mooy rek amuñu benn référentiel jëm ci processus électoral bi lee.
Est-ce que fichier baax na? Ban fichier la? Loolu rek waroon na tax ñun ñu dajaloo en collectif pour tirer tout ça au clair. D'autant plus que ñun amuñu benn référentiel, parce que nous avons un arbitre boo xam ne bàyyi na match bi di daw ba à la 72e minute mu ne amul feuille de match.
Mimi Touré dellu di dëggal ni dañoo rek sàkkal pexe ay parrainage am ba moom ak naataangoom yi ëmb bile kuréel, tax muy xamle ni duñu ko bàyyi mu jàll.
Mooy 12% de Sénégalais ci fichier officiel bi ñu ngi yor seeni carte d'identité, waaye bésu élection duñu wote. Conseil constitutionnel nag ñu ngi koy mayaat chance pour mu xoolaat boppam.
Ñoom collectif bile di xamle ne sax fii ak ayu bés yi di ñëw dinañu rek amal ay série de manifestation ngir ñaawlu, ñaxtu ak a jooytu fépp fu ñu ko yaakaaree li nga xamante ni moom la ñu jàpp ne mooy waaj a am ci réew ki Sénégal, di rek ab hold-up électoral.
Ñi jàll rëdd woowee di rëdd parrainage gi nag, 21 ci la ñu toll, waaye faaw ñu xaarandi ba fileek 20 fan ci weeru janvier ngir mën a gindiku ba faaw ci ndax dañuy bokk ci élection yam déet, ndax ci diir boobee ci la ëtt bi di Conseil constitutionnel war a amal lépp luy caytu gi, di vérifier ñeel juróom-ñeenti pièces yenu leen laaj ku ca ne candidat à la candidature. Ibrahima Diamé.
Ginnaaw étape contrôle parrainage yi, 21 dossier candidat yi nga xamante ne Conseil constitutionnel càmbar na leen ba noppi, war nañ am beneen phase de contrôle laata 20 fan ci weeru janvier. Phase boobu nag ñu koy duppee phase de contrôle de fond. Bu ñu sukkandikoo ci kii di Djibril Gning, jiite Plateforme des acteurs de la société civile, phase boobule phase bu jafe la.
Li des ci contrôle bi nag mooy li nga xam ne moom mën nañu wax ne moo gën a metti, moo gën a metti, parce que mooy li ñuy tuddee contrôle de la recevabilité juridique. Maanaam c'est un contrôle au fond. Loolu yëpp ci forme bi la woon ak yooyu yenn procédures yi et cetera, ndax respecté nga ko. Bu laajee mu dem yeneen réew yi nga xam ne dafa am ak ñoom coopération sur le plan judiciaire, mu jaar ci canaux yooyu pour vérifier tout ça là. Ñoom xam nañu fi ñuy jaar pour xam ndax nit am na lu ëpp benn nationalité wala déet. Dinañ seet aussi bu fekkee ne bii yow impôt, l'impôt, li nga war a ameel réew mi ci l'impôt yépp wàccoo nga ak moom.
Boo weesoo li nga xamante ni moom moo di certificat de nationalité bi ak lii di kon déclaration sur l'honneur bi nga xamante ni candidat bi war na ko def ngir wone ne amul benn jafe-jafe ak lii di impôt. Ba tey ci juróom-ñeenti pièces yi nga xamante ne laaj nañ ko, kii di candidat bi war na présenter benn bulletin numéro 3 bu casier judiciaire bu yees 3 weer. Donte nag bu ñu sukkandikoo ci article 127 bu code électoral, bépp candidat am na droit réclamation ginnaaw bu ñu defee publication bi noppi, te su boobaa Conseil constitutionnel war na ci taxaw ci saasi.
Jërëjëf Ibrahima Diame ci yooyu leeral ñeel kon ëllëgu 21 yooye ne ay candidat yu jàll ci parrainage gi. Plateforme de veille des femmes pour la paix et la sécurité, ëttub jàmm, ñoom leen di teel ni ko waxee new seenu tur mooy jàmm, jàmmi Sénégal jamonoy wote gi rawatina, moo waral ñuy sàkku ci kilifa yi ci wàllu ak yelleef ñu wàccoo ak moom, ci it yaatal élection yi ba ñëpp ñu ci war a bokk, mu ànd ak leeraange lalu it ci jàmm. Soxna Penda Seck Diouf la nu ci àndal, mooy présidente nationale bu boobee plateforme de veille des femmes pour la paix et la sécurité au Sénégal, ëttu jàmm. Ñu teewlu ko Papa Ibrahima Ndiaye.
Xam nga ku nekk dégg na ni le 25 février, xam nañ ni ci la ñuy teg élection présidentielle nga xamante ni si mooy am fii ci Sénégal. Ëttu Jàmm nag dafa faral à chaque fois bu nga xamante ni si ay élection am na, ndax Ëttu Jàmm, c'est la plateforme de veille des femmes pour la paix et la sécurité, mais notamment pour des élections apaisées au Sénégal. Dañuy faral la ko jub ak bis ba ak même après bis ba, Ëttu Jàmm dafay taxaw ci phase yooyu, dafa ci am ay activités. Ëttu Jàmm dafa condamner toute forme de violence bu nga xamante ni si dafa jóge ci élection yi. Ma nga jëm aussi te appelé à vraiment di wax ñu ñëw l'apaisement du climat social ak ñëpp ñi nga xamante ni si ñu ngi taxaw, mais également aux administrateurs des élections, aux acteurs politiques, aux candidats retenus, aux candidats et aux coalitions de candidats pour des élections apaisées, transparentes et démocratiques au Sénégal.
Soxna Penda Seck Diouf bu mbootaayu soxna yi di Ëttu Jàmm, ñoom comprendre bu baax ni wolof di wax ni arto gën àtte. Kuréel ak animateur polyvalent yu Sénégal, ci 800 ci ñoom di gérer case des tout-petits yi, ñoom ñoo nekk ci xiifal. Li ko waral di dañ leen a tàmbale woon ab formation boo xamante ni ca coppandal ga dafa leen waroon dugal ci fonction publique, waaye 2 fan ginnaaw suñu dakkal formation bi, ñoom nag ca waxuñ leen lu ko waral. Bu nu sañoon daal ñu ne ñu delloo leen ca yoon wa war di seen àq ak yelleef. Soxna Aminata Goudiaby.
Ci région yépp yi nekk ci Sénégal la ñu jógee, ñoom ñi daje ci Fatick. Ay bénévole la ñu woon, ñu nekkee ci case des tout-petits doon liggéey, ñu leen di wax animateur polyvalent. Ñu tànnoon leen nag ba ñu tàmbali ab formation boo xam ni buñ ci jógee dañuy dugg ci fonction publique. Nee ñu ñu xëy rek dagg ko, boobaak léegi def 6 weer. Moo leen metti ba tax ñu amal xiifal gi nga xam ni moom la ñu tàmbali. Ñenn ñi nag ci gis-gis tàmbale nañ di sonn, ñi ci des dañoo nëbb seen xar kanam gannaaw ba nga xamee ni caméra yi dugg nañ fekk leen ci kër gi nga xam ni fa la ñu nekk ci Fatick. Mor Sarr moom mooy président collectif des animateurs polyvalents bu Sénégal.
Yaakaar naa ne bi Sénégal di Sénégal ba tey li mu ngi soogee am. Jël ay nit ba ñu commencé nga dellu dakkande tas seen yaakaar. Mais nguur buy def lu ay doomam, loolu nit mënu ko dégg ak nopp. Sénégal fépp la ñoo fi dajee pour def grève de la faim tey.
Ñoom nag nee ñu laataa ñuy tàmbalee xiifal gi fu nekk jaar nañ fa, waaye ba léegi dara fajoogu ci. Khady Seck nag département bu Foundiougne la jógee, ci gis-gis mi ngi tàmbali di sonn.
Ñu def suñu amphi d'entrée, ñu def 2 jours, ñu wooñu ne ñu formation bi dañ ko bloqué, ñu ne ñu dem leen retourner, peut-être d'ici septembre nañ leen woo. Depuis boobu ba léegi kenn woowuñu, waxuñu ci ñun dara, amul démarche bu ñu deful. Premier ministre Amadou Ba, Cheikh Omar, jusqu'à présent waxuñu dara lu leer.
Jamonoy fes nag la ñu tànn ngir defee ko fii gannaaw ba nga xamee ni xel yépp daanaka ci Fatick la nekk. Moo tax nag ñu jàpp ne buñ ko fi defee, waxee fi seen soxla, dana àgg fi mu war a egg, muy ci njiitu réew mi.
Président lañ ñëw ci dëkkam pour yëgal ko ko. Kon kilifa gu ko jotagul tey, mën nañu wax ne président de la République moo ko jotagul. Loolu moo tax ñu taamu ñëw dëkkam defee ko fi.
Ñoom nag nee ñu lii fas yéene wuñu ko dakkal ak lu leen ci mën di fekk. Seen yaakaar lañu tas, ñuy dund injustice te dañu bëgg ñu saafaral leen seen jafe-jafe nu mu gën a gaawee. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. PCA bu IPRES moom saafara as lëf ci jafe-jafe ñenn ci allocataire yu IPRES, ndax fas na yéene yokkute 100 yu jël 10 ya ci seeni pension à la retraite, lu toll ci kon 140 000 ya allocataire yu IPRES. Waaye nag aji à la retraite yeeg ku ne na nga ko gisee, ñi ko rafetloog ñu am ak naatable ci mbir yi ne bu nu sañoon daal ñu yokk pension yëpp. Reportage ku jëja.
Ay xalaat yu wuute lañu nemmeeku ci retraité yi ginnaaw ba IPRES jëlee ndogal ni day yokk pension bi ci lu toll ni 100 boo jël 10.
Ku la yokk ci sa salaire 10 %, vraiment on ne peut pas trouver mieux, hein.
Je suis même pas au courant de l'augmentation.
Waaw, mais cette augmentation là amul benn signification pour les retraités yokk.
Ñu fekk mu toog ci chaise am, yor journal ci ay loxoom. Aliou Camara moom jàpp na ne yokkute gi dafa ndaw.
10 % du dara. Boo jëloon nit ki nga ne ko yokkal naa la 5000 francs ci 50 000, 55 000 rek la yam. Jarul saaku ceeb, jarul diwlin, jarul dara. Kooku benn dépense benn fan la. Pour retraité boo xam ni ba mu retraité ba léegi, boo amee ay doom yu tout tànk yu ndaw, lan lay jël? Nañu revaloriser salaire jàmbur yi, moo gën li ñuy wax fii.
Babacar Seck moom ba mu retraité ba tey presque ci at lay toll. Moom borom bejjaaw bi nag mi ngi bekk, waaye teewul mi ngi sàkku ñu gën a jox gëdd retraité yi.
Lu baax la, parce que da ngay xool père de famille mu retraité dem jël retraité miet, dafa mel ne la koy sarax. Te loolu vraiment ñun war nañ dépasser loolu. Ci presque ñaata at mi ngi Sénégal, ñaata nit ñooy perçoivre seen retraite, mais loolu yëpp ça leur revient. Moo tax 10 % baax na, baaxu na, dina jàpp ci ñeneen ñi, dina leen jàppale bu baax, mais war nañu weesu boobu saar, affaire métti na trop.
Yokkute pension bi nag dafa ñëw ginnaaw ba IPRES jëlee décision may retraité yi li ñu bëgg, maanaam di leen fay le 5 ci weer bu nekk.
Jërëjëf soxna Khoudia. Ñu wutali Mbàkke ak mécanicien ya sañce fa wetoog Senelec diwaan ga. Ñoom nag ñu ne yëkkati gi mairie bi ak maire ba nam mu jëmee ci ñoom àndunu ci, ndax dañ leen a proposé wul bayal beneen bu nu mun a sañce. Waral kon noppi nanu ngir lànkal ko mairie ba, donte RFM ci wàllu gëstu bi jokkoo na ak mairie ba ak maire ba Gallo Ba, antuwul. Pape Mbaye Diaw.
Mécaniciens yi nekk ci Mbàkke te seeni place nekk ci wetu Senelec bi, ñoom mer bu futt la ñu def jëmale ci seen maire bii di Gallo Ba. Ñoom ñooñu nee nan ki nga xamante ni moo jiite dëkk bi daf leen faa bëgg a jëlee, te loolu ay jafe-jafe yu metti la leen di indil.
Fii daal xanaa lu gàtt gàtt am nañ fi 18 ans. Monsieur le maire bi nag koro dafa yebal ay nit jox ñu benn këyit daan ne fii ak 10 jours da ngeen di jóg. Léegi après loolu ñu ñaaw la ko, ñun ñëpp ñu waxtaan suñ biir. Monsieur le maire woo nañu, bi ñu woolee nag maire yi amul lenn lu ñu wax loo xam ne teg na ko suñ loxo.
Waaw, waxuñu dara, xëy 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 rek dikk ne ñu fiy jëlee fekk 10 jours.
Naam délai bi ñu leen jox ndaw na lool ngir ñu jóge fa, boole ci tamit li nga xamante ni moo di maire bi wutalu leen fenn foo xamante ni fa lan mën a ne.
Nit ki nag boo ko jëlee fi mu nekk di fi liggéeyee, boo jékki-jékki xëy jëlee ko fi ci 10 jours, da nga ko wax ne ko jógal fii kaay fii, mais moom daal joxuñu benn solution loolu jóge leen fi. Léegi ñun lañ koy laaj fan lañ jëm, mu ne ñun xamul fu ñu jëm, fu ñu jëm baax nañ génn fi rek. Ñun daal loolu la ñu wax, nañ fi jóge. Ñun ñëw rek nekk monsieur le maire bëgg ñu fee toroxal mu ne.
Waxtaan wi mu benn sens mu wax, ndax nee nañ ko dañuy appal sax mais ñu ba 5 mois wala ba 3 wala ba 4, mu ne loolu du ko def. Ñu ne ko fa ñu wutal, mu ne ah amu ko fi ñu wutal, mën na jël tëli fii tey ñu mën nañu yàqulu ñu dara ñun. Tëli bi yaatu na fii, mbedd bi yaatu.
Ci commune bu Mbàkke, mécanicien yi nga xamante ni ñoo yor seeni place ci wetu Senelec bi di naqarlu jële gi nga xamante ni Gallo Ba moom la leen fa bëgg a jëlee. Ñoom nag nee nañ loolu ay gàllankoor lay indi ci seen ab liggéey te duñu ko nangu. RFM Mbàkke, Pape Mbaye Diaw.
RFM Sport. Sport gi tey ñu ànd ak Mohamed Jojo.
Ñu koy tàmbale mbirum gaynde yi ak egg nañ foofe ca Yamoussoukro niki ci talaata ji. Ci àllarba ji nag la ci ngoon si la ñu entraîné ci terrain stade annexe bu stade Charles Konan Banny bu Yamoussoukro, di séance boo xam ne 15 minutes yeeg 5 yu njëkk yi moom dong la ñu ubbil presse bi, muy 20 gaynde ak 6 yeeg ñoo xam ne jot nañoo tàggatu. Fodé Ballo-Touré di latéral gauche moom rek moom moo ci bokkul woon. Bamba Dieng ak Alfred Gomis nag ñoom ñëw nañ ci tanière bi. Ñoom ñi ñooy remplacer Boulaye Dia ak Seyni Dieng bi nga xamee ne dañoo forfait. Lu jëm ci suñu premier adversaire di Gambie, ñu war a jonganteeg moom 15 ci weeru janvier bi di ñëw di altine. Ñoom nag tey lañ doon ci talaata ji kon lañ doon bëgg a jóge Banjul di dem foofee ca Yamoussoukro, waaye bu ñu sukkandikoo ci xibaar yoo xam ne waa rajo télévision sénégalaise di télé bi ñoom ñoo ko am, seen avion gannaaw 9 minutes yoo xam ne kon nekk na ko ci jaww ji dafa mujj dëpp ca Banjul, ba tax na ñoom ci àllarba ji la ñu mujj entraîné ci kon stade bu Bakau. Sénégal Gambie ñu jàpp ko altine 15 kon ci weeru janvier bu 14h jotee ci stade Charles Konan Banny ba ca Yamoussoukro. Wax ba tey ci football ak Ligue de football professionnel bu Sénégal bi maye ci àllarba ji 30 ballon chaque équipe bu nekk ci Ligue 1 ak bu Ligue 2, muy cérémonie boo xam ne ñoo ngi ko doon amal ci siège u Ligue de football professionnel. Léegi nag équipe buy dalal ci Ligue 1 wala Ligue 2 da ngay obligé andi bal yooye ngir ñëpp mun cee nirowaale. Ñu teewlu Amsata Fall di directeur exécutif bu Ligue de football professionnel bu Sénégal gannaaw cérémonie bu ni mel.
Day gën a yokk également attractivité wu compétition wu Sénégal. Yu ñuy indi yéeg yépp ci yu bees du lenn nag lu dul fexe ba ñun suñu compétition wu football bokk ci ñi nga xam ne ci compétition yi gën a mag ci Afrique. Te nag nii ñu koy defee nii dana am jamono boo xam ni man gëm naa ni changement yi ngeen di yi ñu indi yépp diggante daaw ak ren, gëm naa ni man daañu ligue football Sénégal dana am championnat boo xam ni du am dara lu muy ñëwee ci yeneen championnat yi, parce que fi ñu war jaar yëpp ñu ngi fay jaar. Bu ñu joxee équipe bi bal yi nag, loolu mooy application bi mooy nekk obligatoire, parce que jusqu'ici xëy na même buñ ko rendre obligatoire am na ci équipe yoo xam ne tamit amuñu wala xëy na tollooguñu ci am indi yëpp bal yëpp nuróondoo. Mais nag bu fekkee ni joxe nañu ay bal yoo xam ne tamit moom la ñu wax ne mooy labelu équipe bi, mooy labelu ligue professionnelle, véritablement war nañu mën a en tout cas bu ñuy football ñu indi bal yi, ñu indi bal yëpp nuroo.
Amsata Fall di directeur exécutif bu Ligue sénégalaise de football professionnel des ci xew-xew boobee ak club yi nga xam ne ñoom lañ jagleel may gi di 30 bal club bu ne. Ñoom nag ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax. Nee nañ dina andi coppite bu baax a baax ci li nga xamee ne moom mooy compétition yu Ligue de football professionnel di organisé. Ñu teewlu ci turu club yu Ligue 1 ak yu Ligue 2, Léonard Diagne.
Ligue bi bu ko defee, boo ko xoolee, club yi ñoo siy gën a jëriñu, ndax ñun ñooy acteurs yi, ñun ñooy nekk sur le terrain. Moom daf ñuy encadrer rek di ñu yóbbu ci yoon boo xam ne day gën a jëmle footballu Sénégal kanam. Ndax ba ñu tàmbalee football professionnel ba léegi am na ay diir, am na ñu coogu si doon am chaque fois, mais dañuy remarquer ne Ligue sénégalaise moom chaque année muy andi ay innovation yoo xam ne day gën a yóbbu footballu Sénégal ca kanam, bien sûr ak Fédération sénégalaise de football. Donc bal yi tamit ñi ñu jox tey, dañ koy rafetlu ci lan, ndax lii moo am. Képp kuy seetaan football ci bitim réew, gis nga ne ci championnat yi am bitim réew yëpp, mu di tugal wala fii ci suñu continent, dañuy xam ne bal yëpp dañuy nuroo di jouer. Donc loolu dafa bokk ci loo xam ne tamit day gën a jëmmal suñu football.
Léonard Diagne kon ci acte bu am solo boobee nga xam ne Ligue de football professionnel def na ko, mu nar a jëmal bu baax a baax football bu Sénégal ci ay kàddoom. Moom nag moo doon wax ci turu club yu Ligue 1 ak yu Ligue 2. Mbokk yi, lii lañ leen andiloon ci xibaar.